Di ko jaajëfal bu baax a baax, moom mi nga xam ni moo daal di fare si xarala gi di Hamidou Mero. Mbokk yi, dal leen ak jàmm fi nga xam ni moo di Sénégal 7, comme niñ koy defee rek si seen plateau débrief de l'actualité. Ñu war si ànd ak ki nga xam ne moo di Mbissane Tine. Mbissane, maa ngi la nuyu bu baax a baax. Jërëjëf Mbissane. Xam naa dañ koy door ak coow li nga xam ne moom lañ nemmeeku jamono ji, di ay divergence politique, ñenn ñi sax di wax dualité au sommet de l'État, si diggante ki nga xam ne moo di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Diggante bu ni mel ba tey jii on parle de divergence due au sommet de l'État, lan moo ko indi?
Mbir la bi nga xam ne ni ñëpp seetlu nañ ko, mais dañuy commencer ci tàmbali ga. Tàmbali ga mooy ginnaaw bu ñu faloo ca élection présidentielle ba. Donc amoon na lu ñu mën a dippee wala ñu mën koo méngaleeg lu ñuy wax lune de miel, maanaam diggante bi neex lool. Ci noonee sax le président de la République janoo woon ak taskatu xibaar yi ne premier ministre bu mu piis sama fauteuil, mais na ko ne jàkk, parce que man dama ko yéene. Loolu di benn signe de loyauté. Beneen bi mooy ban? Mu jël doomam daal di koy tuddee yaayu Ousmane Sonko. Loolu aussi di beneen signe de loyauté. Boobu it dikk diggante bi neex na lool. Mais aussi ci diggante bi aussi am na benn wax bu jib bi nga xam ne ni sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel bu baax a baax. Loolu mu ngi am at rek ci ginnaaw.
Mooy lan?
Jibi Gueye Ndiaye, ki nga xam ne ni mooy yor protocole Ousmane Sonko, di ko jege it Ousmane Sonko, taxaw na ca Grand Théâtre ci benn ndaje bi nga xam ne ni man sama bopp maa ngi fa woon. Mu ne lu muy digal le duo au sommet mooy lan? Mooy Jomaay bul gëdd te Ousmane Sonko bul gedd. Donc loolu rek waroon na yee nit ñi ci ne diggante bi, même bu dee lu ñuy wone rattax na, mais amoon na ay ñàkk a déggoo ko yenn ñagas-ñagas yi nga xam ne ni amoon na ci. Mais ñagas-ñagas yi nag mu ngi tàmbalee feeñ ginnaaw bu président de la République jëlee ndogal daal di nommé ki ñuy wax Samba Ndiaye. Samba Ndiaye nit la ki nga xam ne ni APR la nekkoon. Bu muy nekk foofu si yekk ay kàddu yu xaw a doy waar jëmale ko ci Ousmane Sonko, boobu mu ngi nekk opposition. Bu mu ko nommé, coow li nag kur biir Pastef ba nga xam ne ni le premier ministre a jugé nécessaire de def benn déclaration. Déclaration boobu aussi lu mu ci wax mooy ne dinañu indi ay mesures correctives. Dañ cee teg ay fan, président Diomaye dajeek taskatu xibaar yi ca Palais. Sama frère Issa Tine bu Walf laaj ko mesure corrective yooyee nga xam ne ni président wax na ko jëm ci nomination Samba Ndiaye. Président Bassirou Diomaye Faye lu mu ko tontu ci gàttal mooy ne mën nga koo laaj kii di Ousmane Sonko.
Ndax moo ko wax.
Moo ko wax. Donc loolu day leer ne amoon na ñagas-ñagas, amoon na ñàkk déggoo ci falinu Samba Ndiaye bi nga xam ne ni, je le rappelle, Diomaye président la bokkoon. Samba Ndiaye ba léegi jëlul fonction. Kon jàpp nañ ne le premier ministre kon moo bloqué nomination boobu ba léegi. Ñu tegaat ci ay diir aussi, le premier ministre génn daal dina daal am na ay problème autorité yu ñu seetlu ci réew mi. Ñëpp nag xam ne le président Bassirou Diomaye Faye moom wax jooju. Ci ndaje boobee sax la Ousmane Sonko waxee ne nañ ma bàyyi ma gouverner. Loolu aussi jur coow ci dëkk bi, mais loolu lépp Diomaye Faye mu ngi ne tekk. Ñu doxal diir aussi, remaniement am. Bu remaniement amee aussi, lu ñu seetlu mooy ne saytukat yu bëri dañoo jàpp ne bàyyi leen ma ma gouverner bu Ousmane Sonko waxoon war na koo mën a am, parce que ñaari ministères yi nga xam ne ni lu ko soxal lool la, ay nitam ñoo ca nekkoon, muy le ministère de la Justice, ñu jëlee fa Ousmane Diagne mi nga xam ne ni du politicien, teg fa benn ki nga xam ne day yëngu ci politique muy Yacine Fall te jege Ousmane Sonko.
Bokk Pastef.
Bokk Pastef. Ñu jógee fa ministère de l'Intérieur, ñu jëlee fa Jean-Baptiste Tine. Jean-Baptiste Tine kooku it du politique, ñu jëlee ko fa teg fa maître Bamba Cissé. Yëguma ne jënd na carte Pastef, mais ñëpp xam nañu proximité am ak kii di Ousmane Sonko. Kon Boobee aussi jàpp nañ ne le président, le premier ministre, lu mu doon sàkku am na ko, mooy gouverner. Mais dañoo doxalaat tuuti, am beneen cas bu jib, muy cas docteur Abdourahmane Diouf, nekk ministre ci gouvernement bi, ministre de l'environnement, ak ki ñuy wax Aminata Touré, parce que premier ministre Ousmane Sonko, lu mu wax ca Terra meeting ba, ñëpp dégg nañ ko, mu jëmale ko, même bu ko tuddul, ci Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré. Ah, lu mu wax nag moo doon ci gàttal, Mimi Touré moomee du ñu nangu mu jiite seen coalition, ñoom Aïda Mbodj la ñu wóolu. Ah, 2 fan lañ ci teg, yaakaar naa 3 fan, Jomaay génne ndogal ne tabb nañu Mimi Touré ci boppu coalition boobee. Kon donc lu ñu mën a jàpp foofu mooy Diomaye dafa affirmer autorité am ngir marquer son territoire, won nag ne le premier ministre: man maay le président de la République, yow yaay le premier ministre.
Alors, déglu nañ bu baax a baax rappel bi nga xam ni def nga ko, muy ce sont des faits si relation bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko ak premier ministre am. Ñoom ñaar nag ñu yàgg cheminer si langue politique bu Sénégal. Aujourd'hui, on parle de duo au sommet de l'État, divergence politique wala boog ak nañ ko mën a duppi. Est-ce que mën nañoo wax compatibilité, oui bien sûr, si duo Bassirou Diomaye Faye di tandem?
Parce que ñoom ñaar dañoo xawula nuru. Bi ñu doogee falu, amoon na lu ma bindoon. Ma ne le président Diomaye est d'un calme qui frise la timidité. Le premier ministre Ousmane Sonko est d'un courage qui frôle la témérité. Maanaam président Diomaye tekk tekkaaral na ba nga jàpp ne sax dafa bëri kersa. Premier ministre Ousmane Sonko am na sañ-sañ bi nga xam ne ni parfois sax day jéggi dayo. Ñaar ñooñu nag, bu ñu dajee war a gouverner noo réew, ah, mën nañu am lu ñuy tip dippee comme compatibilité, maanaam lu manqué keneen ki, keneen ki mottali ko, mais aussi mën nañu jubloo aussi ci conflit. Donc seen tempérament peut-être mën na entrer en jeu. Diomaye est très calme, Sonko aussi c'est quelqu'un de très offensif. Mais seen diggante aussi, il faut ñu xam ne lu yàgg la te mu ngi tàmbalee ca impôt et domaine. Impôt et domaine boobee, bu ñu fa dajee ñoom ñaar, muy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, amoon nañu jàmmarloo ci biir syndicat des impôts et domaines.
Effectivement.
Parce que tolloon nañu fi nga xam ne nii Ousmane Sonko amoon na candidat am, Waly Diouf Bodiang, Diomaye Faye am candidat am, Birame Souleye Diop. Ñu jàmmaarloo, kon jàmmaarloo bu métti. Kon il faut comprendre que ne Diomaye Faye ute nag benn inconditionnelu Pastef bi nga xam ne nii moom lu mu gëm rek mooy Ousmane Sonko fu mu joxoñ noonu la. Doon na ki nga xam ne ni yàgg na jàmmaarloog Sonko ci biir impôt et domaine, min na ko, xamante nañu. Kon bu ñu yegg see tey ba war a gouverner ndoo réew ñoom ñaar, du ñàkk ay ñagas-ñagas ci seen diggante, du ñàkk ay ñàkk déggoo ci seen diggante. Donc loolu mbir la bi nga xam ne ni lu ñu war a bàyyi xel la. Diomaye, je le rappelle, c'est pas forcément un inconditionnel d'Ousmane Sonko. Inconditionnel bi moom la Ousmane Sonko di joxoñ mu ne foofu la, mais Bassirou Diomaye Faye am na fu mu jaar ak Ousmane Sonko. Ay jàmmaarloo am ci seen diggante ci biir impôt et domaine ba ñu egsi fii. Kon bu ñu egsee fii it, bu amee ay ñàkk déggoo, lu ñu mën a comprendre la.
En tout cas, est-ce que doon na loo xam ni peut-être mën naa bañ a bett ñi nga xam ne ñoo nekkee ci biir Pastef? Parce que ki nga xam ni Pape Mada Diouf, dégg nañ ko muy wax, mu ni askan wi la bett, waaye ñoom ñi nga xam ni dañoo nekkoon ci biir Pastef, doonul loo xam ne bett la, parce que xëccoo yooyu doon nañ ko nemmeeku ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko.
Waaw, te leneen li nga xam ne ni peut-être mën nañ ko ci préciser mooy les sorties aussi du premier ministre Ousmane Sonko. Tamit du favoriser seen diggante ñoom ñaar. Parce que premier ministre Bu toogee mu ne réew mi dafa am problème autorité, ñëpp xam ne président de la République lay waxal. Donc loolu du li nga xam ne ni lu jaadu la. Donc dañuy faral di wax ni kilifa kenn du ko yedd aussi ci mbooloo. Donc moom am nañu ay canaux yi nga xam ne ni peut-être ñoom ñaar bu ñu amee ñàkk déggoo war nañ ko mën a régler foofu. Leneen li mooy boo demee ba Terra meeting ba aussi, day leer ne am na benn signal bi nga xam ne ba nga ko envoyé le président de la République, parce que ñàkk ngeen déggoo ci nomination Mimi Touré à la tête de la coalition Diomaye Président. Foofu tamit, nu ñu gisee mbir yi nu mu évoluer, xam nañ ne aussi ñàkk déggoo amoon na foofu. Te Sonko, lu taxoon mu woote Terra meeting boobu, bëggoon na teg la pression au président de la République Bassirou Diomaye Faye. Donc moom itamit mu réagir. Donc Ousmane Sonko aussi, lu mu war a comprendre mooy ne kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo. Sénégal rek mooy réew bi nga xam ne ni premier ministre mun na taxaw ne le président, réew mi amul autorité, nga des ci sa poste ba léegi. Donc loolu te loolu aussi doon na li nga xam ne ni mën na affaiblir baatu Sénégal, parce que président du Sénégal mosul am président de la République bu faible ci kanamu premier ministre am. Te président de la République bu Sénégal bu faible, bu demee fekk ay naataangoom, duñ ko jàppee dara, kàddu Sénégal lañ dul jàppee dara. Donc moo tax it wekk bi nga xam ne nii war na ko am, dañ ko war a jox ba mu mot sëkk. Bu amee ñàkk déggoo aussi, ñu régler ko seen biir.
Alors yaa ngi koy wax sànq Mbissane que ñaari communiqué bi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko daal di signé, di coalition Diomaye Président, tabb Aminata Touré si bopp coalition boobu, gannaaw bi nga xamee ni amal na ak cant ak ngërëm ki nga xam ne moo di si Aïda Mbodj. Bureau politique Pastef national daal di koy tontu, waaye ba mu ko tontoo tamit, bureau politique bi bind na bataaxal président de la République ngir daal koy ñaan audience. Audience boobu, ki nga xam ne moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, dalal na bureau politique national bu Pastef. Waxtaan nañ. Gannaaw bu ñu waxtaanee, dégg nga Libération, révélation yi nga xam ne def na ko si bureau politique bu Pastef aussi génne ab communiqué, donte communiqué boobu sax militants yi bëri ñu ngi koy ŋàññe ndax amuñu les détails si jam jànk rencontre boobu nga xam ne am nañ ko ak président de la République. Ndax on peut parler de dégel gannaaw bi nga xamee ne rencontre boobu am na?
Mën nañu wax dégel am na, parce que démb le premier ministre Ousmane Sonko mu nga woon ca conseil des ministres am. Te congé bu mu annoncé woon jeexagul woon, le 21 la waroon jeex. Dégel mën nañu jàpp ne am na bu ñu sukkandikoo ci nga li nga xam ne ni ku fekke woon conseil des ministres ba wax na ko, muy le ministre de l'éducation Moustapha Guirassy. Mu ne ils ont fait étalage d'un rare sens de l'humour, maanaam kaf nañu, ree nañu ca conseil des ministres ba, muy premier ministre, muy président de la République. Kon mën nañ jàpp ne dégel am na. Mais lu ñu mën a jàpp aussi mooy Diomaye, fu mu dëggoon tànkam teggewu ko. Lu tax teggewu ko mooy tey ba léegi Abdourahmane Diouf ministre la ci gouvernement bi.
À noter que Libération nee na Abdourahmane Diouf, Diomaye ci rencontre bi nee na rapport la loo xam dañ ko commandité. Te ki ko commandité mooy ancien président Macky Sall, waaye tamit nee na on verra.
Waaw, boobu mu ngi ko wax jëmale ko ci Aminata Touré.
Aminata Touré.
Ci Abdourahmane Diouf dafa ne saytu bi mu ngi wëy.
Mu ngi wëy.
Saytu bi mu ngi wëy. Donc lu tax ma ne Diomaye fu mu tegoon tànkam teggiwu ko mooy ne Abdourahmane Diouf ministre la ba léegi.
Effectivement.
Aminata Touré moo wëy di présider la coalition Diomaye Président. Donc Diomaye Président mu ngi ut ay nit, maanaam nit ñaa ngi rallié wu ba léegi. Kon loolu bu doon bras de fer dafa am diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ci wàll woowu, bras de fer bi mën nañ ne le président de la République moo ko remporté gum, parce que teggiwul tànkam benn yoon. Bu lâché du lest amee, le premier ministre moo lâché du lest. Mais ëllëg lan lay jur? Mën nga gagner benn manche wala est-ce que beneen manche bi forcément da nga koy gagner? Loolu aussi interrogation bu mag la.
Di fàttali ba léegi nii, comme démb rek la ki nga xam ne moo di docteur Aminata Touré génne bataaxal wax ni Démb 19 novembre 2024, 2025 autant pour moi, la coalition Diomaye Président am 213 organisations yoo xam ni ñëwagul na si boobule coalition. Mais tey jii lii yëpp am fii ba tey, ñi naan sax ay médiation, kii jàpp fee, kii jàpp fee, lan moo war a nar a doon suite bi?
Lu nar a doon suite bi, il faut ñu xool ba pare li nga xam ne nii moo nekk di xew. Poursuite bi da ciy am solo parce que Diomaye mu ngi ut appareil. Diomaye amul appareil, Diomaye Pastef la bokk. Démb bu mu janok wala bërki démb bu mu janok le bureau politique, wax na leen ne ba léegi maa ngi wéy di des Pastef. Donc 2029 tamit, nii wii nii non bu fi Macky Sall waxoon rek daanaka la wax, parce que dafa ne wóoru ko ne dina ko fekk muy dund. Donc ba léegi mu ngi ut appareil. Diomaye Président mu ngi koy jéem a renforcer avec Mimi Touré, mu ngi jéem a ut ay troupe boppam, mu ngi jéem a ut ay troupe boppam. Troupe boobu, est-ce que décor lay doon? Est-ce que amul li nga xam ne nii da koy lijjanti ji ci kanam? Loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Pastef aussi ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mu ngi des ak Pastef, ñoom i tamit ñu ngi renforcer wu. Ah, gis naa fi ay adhésion en ligne yi nga xam ne ni dañ koo lancé ginnaaw coow li.
Ayib Daffé.
Ba Ayib Daffé génn di am ay yum ciy wax. Donc loolu aussi seetlu nañ ko, ku ne daal yaa ngi jéem a renforcer say troupes. Guerre Ukraine bala muy déclencher, Poutine bu mu commencé rassembler ay troupes booru Ukraine, États-Unis da leen ne yéen a ngi nelaw, waaye Poutine mii li ma gis, lu ñu gis muy rassembler seeni frontières yi, seen kaw la jëm. Donc européen am ñu ci doon jiixi jaaxa, mu ne leen États-Unis la leen seen kaw la jëm. Maanaam boo commencé rassembler ay troupes di leen dooleel, ah, mën nañu jàpp ne ci xare nga jëm. Mais daa am lenn li nga xam ne nii wala at bi nga xam ne nii fa la lépp war a leere, maanaam 2027 bu ko jegee, bu ñu jegee 2027 wala buñ ci eggee.
Lu tax 2027?
Parce que élection locale mooy am, élection locale day am. Diomaye Président ak Pastef benn liste la ñuy bokk, wala Diomaye Président day demal boppam, Pastef demal boppam.
À noter que ci législative yi nga xam ne moom lañ daal di weesu, Pastef moo demal boppam.
Pastef moo demal boppam. Donc lu tax frustration bi bëri aussi ci Diomaye Président, lu tax ñu bëri ci ñoom mere Ousmane Sonko, loolu la. Donc noonu la demee. Bu ñu jegee 2027 wala ñu yegg ca, dinañu leer ba xam bu rupture amul entre le premier ministre et son président, maanaam tàggalikoo am, ah, ci la ñuy leer ne ba xam caak rek soow la wala caak rek suuf la.
En tout cas askan bi ñi ngi ñaan mu doon caag rek soow, ndax njariñu askan wi, ndax tandem la ñu wax di diggante Diomaye ak Sonko, mu doon projet boo xam ne moom lañ jaay askanu Sénégal. Di ñaan tamit lépp rek borom bi def si tawfiix daal. Mbisaan, mu mel ni waxtu bi nga xam ni moom la ñuy jëralee jeex na, waaye question bi aussi mënuñu ko bañ a posé, ndax coow li nga xam ne dox na si diggante Bassirou Diomaye Faye président ak son premier ministre Ousmane Sonko, lan la mën a tey jii soppi si langue politique bu Sénégal?
Langue politique bu Sénégal maanaam jax na lool jamono ji, parce que ñaar ñi nga xam ne ni dañoo njottu ne, parce que njottu la tamit, dañoo ñàkk déggu. Gis ngeen fu mu yegg, coow laa ngi ne kur ci dëkk bi. Boo rombee ci mbedd yi da ngay jàpp ne sax day mel ni bu làmb amaan ba ca ëllëg sa, coow li danaan kur. Mais bii waxuñu Modou Lo Balla Gaye, waxuñu Eumeu Sène, waxuñu keneen, Diomaye la ñuy wax ak Ousmane Sonko moo ñoo jur werante bi fu mu toll nii. Te réew mi nag am na yeneen yi nga xam ne ni yitteel na ko lool. Ñoom ñaar seeni ànd, ñu ngi ànd ba léegi, te gëm naa ne intérêt réew mi mooy ñu wëy di ànd, parce que projet bi benn la, même bu dee aussi yoon yi nga xam ne nii ci la ñu war a jaar pour jëmmal ko mën na wuute, mais projet bi benn la. Diomaye génnagul ne dafa génn ci projet bi, Ousmane Sonko génnagul ne Diomaye dafa génn ci projet bi. Léegi nag rupture dina am, tàggalikoo dina am wala du am, doo exclure dara, parce que da ngay jël rek ay exemple ci réew yi nga xam ne nii jege nañu. Darboe ca Gambie En 2016, bu élection présidentielle di am, mu war a jàmmarloog Yaya Jammeh, dafa fekkoon mu ngi ci kaso bi. Ci noonu la tànn beneen candidat, muy Barrow bi nekk tey président Gambie. Barrow bu muy falu dafa ne woon ca 2016 3 at rek lay dawal, daal di retiré wu, organiser ay élection. Mais 3 at lañ ca teg. Ca 3 at yooyu mu limogé Darboe. Ginnaaw gi Darboe moomu tegoon ko pour mu doon candidat, doon chef de l'opposition bu Gambie jamono jooju. Diggante bi nommé woon na ko ministre des Affaires étrangères, mujjanteel gi mu nommé woon ko vice président. Mujjanteel gi ñagas-ñagas am seen diggante. Ñagas-ñagas bi lu ko indi woon, dafa amoon benn mouvement, ay ndaw yu jóg ngir jàppale Barrow. Donc waa parti Darboe nag commencé jóg comme nii nu ma amee fii, ne Darboe kon dafa nekk di liggéeyal boppam te loolu waru ko. Coow loolu mbiccoog mbàlloo ba ñu jël Darboe daal di ko Barrow daal di jël Darboe daal di ko écarté, doonaat candidat ci élection yi ñëw ba léegi mooy président Gambie. Kon politique doo dàq, doo dàq, doo dàq lenn. Tey boo demee Mauritanie bi nga xam ne nii aussi jege nañu, Ghazouani ak Abdel Aziz mu wuutu, ñëpp xam nañ seen diggante nu mu meloon. Tey Abdel Aziz mu ngi prison, ñu tëj. Ghazouani mu ngi wëy di doxal Mauritanie, ne doon président. Transition bi nga xam ne nii mën nañu jàpp ne réussite la aussi, mooy bu ñu génnee Afrique, diggante Poutine ak Medvedev, parce que Poutine dem na ba ay mandaam jeex, amatul droit présenté wu, mu daal di jël benn nitam Medvedev teg ko fa, mu def benn mandat. Bu ko defee Poutine ñëwaat. Boobu c'est réussi. Medvedev deful dara, bon, am ci mandat buñ ko joxoon la yem. Mais foofu aussi lu tax Poutine mënoon ko mooy Poutine dafa téye appareil bi, te Poutine aussi dafa doon nit ki nga xam ne ni dafa raglu lool, ñeme ko yombul. Mais Poutine moom, pour la petite histoire, Poutine bi muy ñëw di jël réewu Russie, ñi nga xam ne ni jàppaloon nañ ko tànk indi ko, dañoo jàppoon ni Poutine c'est quelqu'un de calme, de malléable, ki nga xam ne ni mën na jaamu seen intérêt ñoom, maanaam mën nañ ko contrôler, muy les oligarques russes. Mais Poutine bu mu faloo, ci ñooñu la njëkk a jublu, ñii exilé leen, ñii faat leen ak yi demee noonu. Maanaam pouvoir day soppi nit.
Exception ndax amul Sénégal? Exception ndax mënul am Sénégal?
Exception, ah, man de loolu la ñuy njot, exception am Sénégal, parce que lu ma gëm mooy ne lii amulul benn njëriñ réew mi, ay président ak premier ministre mi nga xam ne ni dañuy xëccoo wala ñu ñàkk a déggoo.
Ak situation économique.
Ak situation économique bi nu mel, du jëriñ réew mi. Mais sànq laaj nga ci classe politique gu Sénégal. Coow kii demee noonu. Man dama gëm ne politique Sénégal mënul ñàkk waxtaan, mënu ci ñàkk, parce que avant élection yi mosoon naa wax benn jour ba sama benn xarit bu féete Pastef naan ma ci noo ni nga waxee noonu moom mooy loolu. Ma ne leen mbir mi fokk waxtaan am, parce que Sénégal aussi waxtaan la ñu am. Te boo seetee langum politique bi dafa doon langue bi nga xam ne ni dafa commencé rajeunir, mais aussi da ngay gis ne adversité bi jéggi nañ ko, léegi dañoo nekk ci animosité, maanaam doonatul rekk ay wujj mais ay noon. Jamono ji nga xam ne nii Senghor mu ngi doon vanner président opposant, président Abdoulaye Wade, naan ko bopp bu attenul karaw attenul réew, ñëpp di ree, weesu nañ ko. Jamono ji nga xam ne ni Abdoulaye Wade da doon vanner aussi Abdou Diouf, monsieur Forage, madame Moulin, ñëpp di ree, situation bi apaisé wu, weesu nañ ko. Bii da ngay njott ne haine moo tàbbi ci langum politique bi ci diggante wujj yi. Donc loolu nag bu amee tiit day am. Donc nu ñu mën a def aussi ba toog waxtaan daal, gëm naa ne dina jëriñ réew mi.
Alors Mbissane, bu mel ni waxtu bi nga xam ni cërale woon nañu ko jeex na. Bu fekkee daa am message boo xam ne tey jii da nga koy jàllale, wala boog lan ngay def à suivre ba semaine prochaine ngir internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers
Lu may wax mooy ne réew mi fu mu toll nii dafa toll ci diggante, te gisaguñ fi nag ñii bu ñu falee ba léegi gisaguñ fi lu dul bruit. Mënoo nekk ci opposition du bruit, Nga ñëw pouvoir du bruit, am coow li, bàyyil coow li, biccoog mbàllo, maanaam sénégalais yi taluñu ko. Nit ñi am na benn coono bi nga xam ne nii dafa tàbbi ci kër yi, te ku waxal dëgg rek xam ne Sénégal fu mu toll nii métti na. Ñii léegi ñu def fii benn 2 ans te gisaguñ fii li nga xam ne nii nag dal na xel. Chômage baa ngi fi, dëkk bi métti na, entreprise yaa ngi tëj ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc am na yeneen lu ñu doy lu dul nekk fii premier ministre tey, Ousmane Sonko suba, Diomaye ginnaaw suba. Donc ñoom dañ leen fal ngir ñu soppi réew mi, nañu jublu ci loolu, parce que dama koy wax waxati ko, lu ñu diggee woon 2 ans yi léegi mu mot, gisuñu dara, nañ ci ne.
Kon ñu jox rendez-vous téléspectateurs yi semaine prochaine.
Waaw, bu neexee Yàlla.
Incha Allah. Di ko jaajëfal bu baax, moom la ñu àndaloon si waxtaan bi seen plateau débrief di Mbissane Tine, doon taskatu xibaar, waaye tamit di jaajëfal lu baax ki nga xam ne moo nekkoon si xarala gi di Hamidou. Mbokk yi, woy leen di ànd ak programme yu Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.